La ngay am ca mbooloo ma doo ko am sa néeg. Moo tax Cheikh Hadj Malick ne yàllaahu yaa rabbi farzuqna luzumahuma, ay waay Yàlla Yàlla nga wërsëgale may fekkee xadara ak wasifa. Ñu ne ko si xanaa ba màggatee bàyyi, mu ne ilal mamaati, te baa may faatu, bi ixlaasin wa ihsaani, ma koy sellal di ko rafetal. Maam Mor Xuja Si moo jullee Cheikh Hadj Malick, 115 la dund. Ndax maa laaj mu yaay maam Demba, nee na dafa am benn bis mu ne maam Rawaan Ngom, Rawaan, reeru tam xarit bii di ñëw de, su ma ko reeree mooy sama téeméereelu reeru tam xarit. Loolu ni jaam dem moo confirmé. Te nee na mu ne ko dundaan na lu ba mu ko waxee dundaan lu ma téeméer, dundaan lu ma 15 at. Moo tax mu wax ne dund na 115 at. Mais dañ ko daan meeb teg ko ci saret. Man laaj ko sëñ Moustapha, mu ne ma saret ko ñu wax màgget loola moo dem di fekkee ji wasifa wa. Ndax Cheikh Hadj Malick nee na moom bu ngeen xamoon ne ci ngëneel wasifa da ngeen dar nga sax fekkee ji ko. Alaaji Maalik moo ne falaw alimtum ma laha min fadlin ataytumuha xabwatan lil fadli, bu ngeen xamoon ne ci ngëneel wasifa da ngeen dar nga fekkee ji ko. Alhaji Abdou Aziz Dabakh 93 ans, te xam ne Cheikh Tidiane nee na ku am ci tarixa bi Yàlla effacé na li passé ak li ñëwagul, wa ghufraanu ma mada wa ma sayaati li saahibi tis'ina min sallaati. Waaye da ngay fekk mu toog ca mbaarum kër gu mag bu ñuy wasifa ngoon, loo mën di def bokk ci ma ngi ci wasifa wa. Bu dee jag saw dañ koy branché fil boo xam ne ca jàkka jala ba ci bâtiment bi bu fekkee wasifa bi. Moo tax wasifakat bu dof amul. Cheikh Hadj Malick nee na wasifakat du dof, nee na wasifa dafay aar ñi koy def. Innal wasifata lil qurra'i asimatun, wasifa dafay protéger ñi koy def. Kazaka iqlimuha fi kulli buldaani, région bi ñu koy defee daf koy aar. Boo gisee Cheikh Mamadou Xaali bi ko Cheikh di ko bi ko jox Cheikh El Hadj Omar, daf na ko dëkk yi nga xam ne tubaab bi dañ ko coloniser, su ngeen dee def wasifa bi, émotion bi nga xam ne mooy génn mooy tax la tubaab yi bëgg foofa du fa installé. Te loolu maa ngi koy nettali démb, toog nañ ci kër Pape Habib ci Thiaroye, sëñ Moulay Si di organiser buutu boobu muy def ci Thiaroye, sëñ Mansour Jamil fa la ko fekk, sëñ Sidi Ahmed bu sëñ Abdou Aziz Daba fa la ko fekk. Mu ne def mu ne Mourou Bamba Sall, sunu mbokk mu baax moomu islamologue, nettali fa keroog fa la fekkee na ko. Mu ne dafa dem France, nee na benn tubaab ne ko yow sénégalais nga, mu ne ko waaw, mu ne ko est-ce que ci groupe bi wax Il Fatihi li may wax li ci nga bokk? Parce que xàmmeewul tarixa yi. Mu ne ko waaw, mu ne ko man sama maam dafa bokkoon ci ñi demoon Afrique coloniser ji ko, mais damaa gis benn dossier bu mu fi bàyyi, mu ne ñoom réew bu ñu dem ci Afrique war fa def 100 at, bu ñu defee 50 at réussir nañ seen mission ba ñibbi. Mu ne ko ba mu des réew mi ñuy wax Sénégal, mu ne ko Sénégal rek mooy réew moo xam ne waroon nañ fa def 100 at, obligé nañu def fa 300 at te ba léegi réussir sunu mission. Mu ne ko maamam nag bind, moo ko nettali de ci kanam mbooloo, ne maamam bind na ko ñun suñu réussirul Sénégal, groupe bii di wax Il Fatihi lima uxliqa ñoo ñu tey réussir Sénégal, ndax lu mu taw taw ñi ngi wax Il Fatihi lima uxliqa, lu mu ngelaw ngelaw ñi ngi wax Il Fatihi lima uxliqa, boo defee boîte de nuit seen buntu jàkk yi wala nga def fa danse ñi ngi wax Il Fatihi lima uxliqa. Fekk loolu la Cheikh Tidiane diggee woon. Moo tax dañuy wax mbokk yi nañ ko bàyyiwaat xel, parce que ñi ëppale nañ ko seen bopp, ñi ci def xeeb ko, te ci la taalibe Tijaan di defaroo. Mag ñi bu ñu ci daan dem dañuy solu, dañ koy sañseel. Boo déggee haadi hadiyatun bi fadlillahi minni ilayka, bu fi nekkuloon du ñu wax ilayka, ilayhi la ñuy wax. Bu fekkoon Seydina Muhammad toogul ci jalsa bi, haadi hadiyatun bi fadlillahi minni ilayhi la ñuy wax. Waaye mi ngi fi, am na hadis yu bari yoo xam ne mën nañ ko dëgëralee ci li ñu wax. Su ko defee ñu bàyyi ko xel. Gis nga li tax ñu lay tere ziyaara tëbb, du caagee nag sabotage la, waaye fukki jawharatul kamal ak ñaar la Cheikh El Hadji Malick waxee ne foo ko jàngee ba mu jeex, moo xam ci wasifa la wala du wasifa, ba mu jeexee nga ne haadi hadiyatun bi fadlillahi minni ilayka ya rasulallah. Cheikh Hadji Malick nee na foo ko defee rek yaa ngi mel ne ko ziyaara Sayyidina Muhammad fa mu tëdd. Xanaa ziyaara Sayyidina Muhammad moo ko doole ziyaara mbaxana mi. Cheikh Hadji Malick moo ko wax de, wa man tala jawharatal kamali, ku jàng jawharatul kamal ramza yabin li ma 12, wa qaala baadu taali, yow ma doon jàng ba nga noppee nga ne haadihi hadiyatul asifil waay, way wee tax mu ne asifil waay minni ilayka ya rasulallah. Alaaji Maalik nee na ku ko def rek kaana kaman zaara nabiyallah, yaa ngi mel ne ko ziyaara Sayyidina Muhammad. Nee na doo ci yem de, wal anbiya, yaa ngi mel ne ko ziyaara anbiya yëpp, wa zaara rusulallah, yaa ngi mel ne ko ziyaara yonent yëpp, wa sairal kumali wal aqtaab, yaa ngi mel ne ko ziyaara mboolem ku mat wala muy ab xutb ci fukki jawharatul kamal ak ñaar. Moo tax foo jàngee fukki jawharatul kamal ak ñaar, haadihi hadiyatun bi fadlillahi minni ilayka ya rasulallah, bokkul ci ñaanu wasifa wi. Kooku dafay valider 12 jawhara yi nga jàng pour mu dem. Mu ngi mel ne nga dugal benn numéro bés pour woo ki ngay woo. Waaw, te sëñ Babacar noonu la ko wax. Sëñ Babacar daf ne ala awliya rahmaani, da may laaj wàllu Yàlla yi fii kay fi zawrihim, noo leen di ziyaara te taaliba Cheikh. Waaw, sëñ Babacar Si daane nga ne ko waaw si, mun a jawaahiru hazal qarni Mawlaaya bariki, mun a sang bi di Seexu Tijaan ay jawharam rek ngay jàng.
Nga ne sëñ Babacar su ma ko jàngee nu muy def? Mu ne soo ko jàngee wa takfi anil aqdaami min kulli zairin, sa tànk bii tu mu waroon a ziyaara ji ku ne sa fukki jawharatul kamal yooyu, sa jawharatul kamal yooyu dana ko mën a remplacer. Nga ne ko ñaata laa koy jàng? Mu ne qiraatuha ba an ma aliyaayi raatiki, jàng ko 2 ak 12, 2 ak 10 muy 12. Ñu bàyyi wax léegi. Ah waaw, su ko defee nag loolu du xeeb keneen, comme ni ko sëñ Lamine waxee léegi. Waaye boo yoroo oto essence, yow oto bi nga yor essence lay def, nga jaar ci station bi jël fa 1000 francs gasoil, nu muy def sa moteur? Da koy yàq. Boo yoree oto gasoil jaar fii jël fa 1000 francs essence, nu muy def sa moteur? Da koy yàq. Boo yoree portable boo xam ne Sony la, dégg nga moom, mu yàqu nga yóbbu ko Arcatel, duñ ko defar, Sony nga koy jox. Loolu rek moo tax Cheikh war Cheikh Hadj Malick bi nga ko waxee ba pare def na lii ma wax sayte taxul, wa ma zakartu laysa bi istizaa'i kalla uqayya bal li shartin jaay. Ab sart bu ñëw rek la mu wax ko, mais sayte taxul. Mais Cheikhuna Tidiane bu doon baax rek Seydina Muhammad mooy mbaaxam. Xam naa foofu laa koy tëjee. Cheikhu Tidiane ku ko jur Ahmad la tudd, Mahamad ko jur, du Muhammad, Mahamad. Mahamad kan moo ko jur? Muxtaar, ñu koy wax Ibnu Omar. Kan moo ko jur? Ahmad, mooy ñetteelu maamam mi nga xam ne tey moom mu lañ tuddee Seydina Cheikh. Ahmad ko ko jur Muhammad. Muhammad moom mooy ñeenteelu maam mu jigoon Alger, Maroc dem Alger, ba tax Marocain algérien di ko xëccoo tey. Kan moo ko jur? Salim, mooy juróomeelu maam. Gis nga gars yi bu ñu nuyoo dañu naan Ahmad Ibnu Muhammad as-Salimi Tidiane, mais loolu te Salim juróomeelu maam la. Comme ni mooy dama ci Sahara bi nag ak Tunisie, ñoom sa juróomeelu maam dañu ciy bàkk, comme ni nga waxee si Demba Ngañ Mbàkke Balla Aysa di kii noonu. Salim kan moo ko jur? Abil Iid. Abil Iid beneen Salim moo ko jur. Kooku kan moo ko jur? Ahmadul Alawaani. Kooku kan moo ko jur? Ahmad. Kooku kan moo ko jur? Aliyun. Aliyun Abdallah. Abdallah Abbas. Abbas Abdul Jabbar. Abdul Jabbar Idris al Awal. Idris al Awal Idris Sani. Idris Sani Ishaq. Ishaq Aliyun Zeynul Abidin. Kooku kan moo ko jur? Ahmad. Ahmad Muhammad an-Nafsu Sakiya. Kan moo ko jur? Abdoulaye al Kamil. Kan moo ko jur? Hasan al Musanna. Kan moo ko jur? Hasan Asibti. Kan moo ko jur? Fatimata Bint. Kan moo ko jur? Sayyiduna Muhammad. Moo tax Alaaji Cheikh Gassama waxoon na càllal ak Cheikh dogut dëngut ba àddunaan. Waaw, léegi nga jël Muhammad, Abdullahi, Shaybata, Haasim, Abdul Manaf, Qusay, Kilab, Murata, Kaab, Looy, Ghalib, Fihr, Malik, Nadir, Kinaana, Mudrika, ba silsila ba jeex. Kon nag lii ngeen def, Yàlla na ci Yàlla def tawfiix, Yàlla defal leen ci ndam. Fédération bi li ñuy def am na solo, parce que fédéré moo tax ñuy daje, jokkante, amante, wëlërante, jàppante. Tarixa bi bëggul taqale, bëggul taqali ko itam, ànd rek. Moo tax système bii ñu def, loolu mooy indi daje wasifa, loolu mooy indi julli ci mbooloo, loolu mooy indi ziyaara général, loolu mooy indi daje gàmmu. Bépp jaamu Yàlla, bépp dossier boo xam ne dossier jaamu Yàlla la, ànd déposé ko moo gënal Yàlla kon a jaar fee déposé sa bos. Ah, li ñuy wax ne ànd bokk fu ñuy xool moo gën xoolante. Kon nag li Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla defal leen tawfiix. Maa ngi ziyaara bu baax sëriñ Mansour Kane bi ma fekk, bu sëriñ Adama Kane ak soxna Sagar Dia, ziyaara sëriñ Lamine, ziyaara leen yéen tamit ak seen yëf yi. Yàlla leen Yàlla defal tawfiix, ngeen baal ñax. Ñun ñëpp ñu ànd ziyaara sëriñ Babacar Kane al Khalifa ak njabootu Abdoul Hamid yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.